Mi ngi noonu Assane, ba léegi ca conseil des ministres bi, mu mel ni xel yu baree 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 bare mënees naa dal, ndax restez chez vous ak teel a tëri geeg duma yeeg ak bu ndoxatal sénégalais ak séddoo xaalisu nit ñi nga xam ne ay rapport ñoo génne loolu yi muy 1000 milliards ya. Ministre bi nga xam ne moom la ñuy dénk wàllu justice teewoon na ca ndaje ma démb daal, nee na daañu ko lijjanti ña nga ca. Kon dafa mel daal fii ak ay quelque temps incha allah, moo xam ay semaine wala ay bés la wala weer. Buñ xëyee xëy ñu naan la ne ñi ngi naan niib sàcc bu mu la bett, ndax ministre bi wax na ci.
Waaw, ministre bi de loolu moom dañ koy rafetlu bu baax, ndax it lu fi jaaroon la, sonaloon nit ñi lool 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 lool, daanaka toroxal nit ñi baree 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 bari. Ndax sama bi nee naa la ba léegi am na ñoo xam ne gisuñu seen waajur, ñu tëj leen Ndakaaru gii.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na si ñoo xamante ni ba léegi si la seen sëy tas, am na si ñoo xamante ni ñun am naa sama benn famille bu nekk Pekkees, dëkk bu ñu wax Mbaraan. Biñ ne tëdd leen bu kenn génn, 22 heures la sàcc yi ñëw foofu.
Allahu akbar.
Yeewu xar yépp jiital leen ba tëli ba ñu sarsi leen si ay oto daal di dem.
Dëgg la.
Te tëli yooyu, tëli bi jamono jooju, tëli bi minute boo daw montage yaa ngi koy gis, te noonu lañ rawee. Kon it maa ngi wax ministre bi na saytuwaale jamono yooyu ñi nekkoon ci tëli yi daan saytu oto yi romb. Yoo xam nga am na oto ko doon romb ka nga xam ne dafa jabetoon doon wët cere.
Waaw.
Yaa ngi ko doon seetaan.
Si.
Naan cere laa jëndi fee. Nga xamante ni daram kenn mënut rëcc. Kenn mënut rëcc.
Wallaay wallaay.
Jamono yooyu nag guddi gi ñuy sàcc jurug jàmbur gi di rëcc. Ah, tëj ñii, bàyyi ñii ñuy sàcc jurug jàmbur gi, bàyyi ñii ñuy circuler di tëj place jàmbur yi, di dóor nit ñi, dóor nañ si ñu bëree bëri son yi.
Damm ci ay nit.
Damm si ay nit, toroxal si ay nit si loo xamante ni man naa ne gis nga ko na mujje.
Tepp ci ay R4 imam.
Tepp ci ay hectares imam yi ay sëriñ yoo xam ne seen grand mbubb yi.
Sëriñu daara. Waaw, duma ci ay sëriñu daara.
duma ci ay Du ay sëriñu daara.
Mais tëj ci ay daara sax.
Tëj si ay daara yu bëri, delloo gone yi seeni waajur. Loolu lépp nag bu ñu demaatee ba koy tëj, ñu ni nag affaire yi ay caaxaan amoon na si yu ëpp, li ëpp ay caaxaan la woon, mooy cas yi ni ñu ko doon waxee demee wutoon noonu. Xaalis bi li ñu si dugaloon lekk ñeneen na ko détourné. Kooku kon moom mii mooy mën a dimbali Sénégal jubbanti ko ba mu leer naññ, mun leen liyee mbir mi. Ndax fi mu ne nii xel dal na de, ndax xam nga lu tax xel dal? Boo gisee yeneen vidéo yi nga xamante sooy bu lu fi jaaroon ba jàll ba nga fàtte ko, mi ngi génnaat bees, ñeneen ñaa ngay continuer def seeni discours di ñaan gouvernement bi mu lijjantil leen ko. Kon nag gouvernement bi Sénégal yi dañoo am ci ñoom yaakaar, mooy lu fi jaaroon ba jàll ba ñëpp nar koo fàtte, bañ ne woon sedd na jeex na, gaa yaa ngi koy génnewaat pour leeral ko gouvernement bi pour ñu lijjanti ko. Yaa ngi gis vidéo yeeg yëpp. Fi mu ne nii sa yaram sax day daw. Gis nga paa bi génn def témoignage sa oto boobu ñu defoon ñaari booy yi.
Waaw.
Xam naa da nga si mën a gën a dikk victime di net.
Waaw si.
Paa boobu gis nga li Waaw, paa bi ko fekkee nga xam ne moo jàkkaarloo moom muy tëj ak yëpp wax na.
Ah, mi ngi wax ba léegi.
Yaakaar naa ne après nga xool ko victime di net ngeen traité ko.
Si après nga yónnee waaw Si.
Loolu lépp nag xel mu dal la Sénégal yi am léegi, génn ñimee taxaw wax dëgg gi, daal ne lii kat moo amoon te nii la demee woon, yoon xoolaat ko te day leer. Ko ko àtte woon ba jox ñee dëgg mën na ko àttewaat joxaat ñii dëgg, te même nit ki lay doon, te loolu mu ngi suñ kanam.
D'accord. Covid bi sax moom mii taxoon na, moo taxoon Assane daan fanaan caare, xam naa fàtte nga loolu.
Waaw.
Buñ masaan ànd dem mu enregistré ji fële seen xalaat.
An ma jëlee reer damay daw.
Heure bi naan Heure bi naan dem leen tëri, Assane mënut a jógee fële ñëw Grand Yoff, day mujj fanaan studio ba. Fanaan na studio lu man 3 weer xaw ma 2 weer.
Damay bokk reer bi.
Waaw.
Damay yot léeg-léeg kii son bi day aw nii aw mbedd ma aw mbedd me ñu yot ndànk ba korese rek mu jox ma ko rek ma daw mu daw. Xoolal loolu reer soo foofu damaa mën a wàll dara. Reer bi la waa mi nii jox ma ko ma jox ma daw. Ma daw dugg sama kër crochet reer. Loolu ak koor it.
Waaw.
Koor.
Bilaay.
Xam nga koor munu xam nga bu doon koor sax moom mu jant bi so bu ma wàccee mën naa ko yóbbaale.
Bilaay. Bilaay.
Mais sa waay heure bi nga heure bi bëgg a jot nit ñi peew peew tëli bi heure bi jotee ñuy dóor nit ñi.
Waaw wallaay. Bilaay dëgg la.
Si loo xamante ni ko ki joxe woon ordre boobu na ñëwaale.
Aly Ngouille.
Il faut mu ñëwaale ñu digluwaale ko.
D'accord. Président Macky Sall nag.
Président Macky Sall moom dafa am mbalaanum kiir laay.
D'accord. Alaaji, ca ndaje ma démb ministre de la justice teew na fa ci wàllu 1000 milliards yi daal yi nga xam ne gars yi yu Covid ba dafa mel ni gars yi kii nañ ca daal, pare nañu pour lijjanti loolu yi ndax enquête bi pare na. Ministre de la justice wax na ca, kon daal fii ak ay semaine wala ay bés mën ngaa gis ñuy jàppee sàcc.
Waaw, xam nga Assane moom ñëw na ci angle bi nga xam ni mooy la ca xewoon ca jamono yooyu. Defe naa ni ministre moom li ñuy lijjanti ak rapport yi, li ñu wax mooy xaalis bi nga xamante ni génne woon nañ ko te ñu jàpp ni lu bari demewu demu ca. Mu mel ni am na loo xamante ni bii moom kii na, xam nga wax naa ne la xam naa ni moom yoon moom dana dox, danañ doxal.
Xam naa ni képp koo xam ni sooy bu defoon nga ak njubadi, boo yeboo nga xam ni moom nekkatoo ci jàmm. Xam nga boo seetee temps yi nga xamante ni te man jàpp naa ni ñoom am nañu écho ci mbir yi, moo tax ñu bëggoon a yëngal mbirum politique pour jéem a envahir kiiwu médiatique, espace médiatique bi, maanaam tàmbalee yëngatu ci politique pour bu gaa yi ñëwee rek ñu ne ah dossier yi ñoo tax li parti bi di commencé di dund ak stratégie bi ñuy teg moo tax gaa yi bëgg ñoo freiner. Foofu lañ bëgg a après loolu lañ bëgg a débat. Loolu lañ bëgg a wax quoi. Dañu gis ni parti baa ngi dajaloo waat, ñi ngi préparé pour def ay kiiw ak yooyu, comprendre nga. Loolu moo tiital nguur gi te ñoom mënuñoo tiital kenn parce que amuñu lu dut bi ñu kiiwee yëpp, xaw ma 28 xaw ma nangam pour cent la ñu am, xaw ma ñaata la ñu amati.
Ñan?
Seen parti bi.
Parti ñan?
APR. Maanaam dañu bëggoon a jël bouclier, dañu bëgg a def bouclier pour protéger woo li nga xamante ni bi mooy politique.
Mooy li
pour làqatu ci ginnaaw politique pour nëbb li war a ñëw parce que xam nañ li war a ñëw. Xam nañ ni dana metti ci ñoom lool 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 lool.
Looloo tax ñu commencé defaat ay.
Waaw, looloo tax yii ñuy def ñoon yëpp gëmuñ ci dara parce que bu ñu ku ci am porox ndoolu mënoon ngaa bàyyi politique. Waaye politique il faut nga def ko pour aar li nga nëbb, li nga rawale. Maanaam da ngay politique wut ay nit jéem a lool. Mais justice moom dana doxal. Te it ku mu ne nit yoon dana dox ci sa kaw parce que am na loo xamante ni bii jaaduwul parce que nit ñi dañ cee sonn. Mooy coono yi Assane rappelé léegi ci jamono ji nga xamante ni bii tey yaa ngi tee nit ñi. Xam nga Sénégal mooy réew mu neex. Xoolal ni ñuy créer randal. Yow dëkk yépp ne feebar dafa am, feebar bi nii ak naag na leen, nit ñi di wut pexe ngir génn ci.
Wallaay.
Première naqasaale ak fas yéene rawale alal ji mooy nga jënd ceeb.
Waaw, ceeb.
Wane ceeb bi.
Masque, gel.
Xool leen ceeb bi. Nit ñi di la demander ay masque, ay gel ak ñoo xam noonu ngay protection parce que loolu nga ñu wax. Ba noppi ñu dem jëli ceeb. Sénégal ñoom dañoo teel a wane ni feebar bi amut, ay caaxaan la, feebar bi am na waaye demeewut neen ni quoi. Maanaam ñoom ragaluñu feebar bi. Parce que ni ñu doon comporté amul dara lu ci ragal feebar, waaye nag ne nañ suñu xëyee nañ tiital askan wi.
Ci ay cas.
Ci ay cas.
Touba 3, Mbour 4, Dakar 100.
Cas yooyu buñ ko jëloon di ko def ci feebar yi léegi tey nga ne réew mi tii ne
ñii dee si feebar yi.
Buñ ko jëloon tey ne cas yooyu di la wax tey ne la jigéen ñi ëmb nangam la, nangam wasin nañ, nangam ñàkk nañ seen bakkan, léegi tey jigéen ñi ne ñun ñii dootuñu ëmb.
Waaw, ñii dee fi nii buñ leen doon wax ci hôpital yi.
Buñ ko doon wax léegi tey nga dégg jigéen ñi ne arrêté nañu, dootuñu ëmb. Parce que lii risque la.
Si.
Comprendre
Non, arrêté.
Ah.
Yaa ngi bërëxal de.
Mi ngi bërëxal kañ. Yooyu mooy yi nga xamante ni moom lañ jublu woon parce que joxe kaay yëpp du woon dara pour tiital askan wi rek la woon. Ñoom moom lañ ci jublu woon. Kaay yi yokku na, def na nii, def na naa.
Dem ba feebar bi soj la ñu convoqué la.
léegi ci biir loolu Waaw, boo nee soj la ñu woo lañ ci yoon ne la lu tax nga naan ñu soj, parce que kenn du fi yee kenn. Na ñëpp nelaw. Ba noppi teel leen a tëri.
Waaw.
Ñu teel a rawale lépp lu ñu rawale ci lëndëm gi. Jox nañ ay nit ñoo xamante ne bi jox leen ay laissez-passer yoo xam ne fu leen neex ñoom mën nañoo jaar bu ñëpp tëree kees yi di.
Ñu joxaat yeneen ngànnaay ay gone ñu leen di duma. Bu ngeen nangu di tëri.
Waaw, di leen wax te alja tëri leen. Léegi nag ci biir ñooñu nag mu am ñoo xam dañ leen a jox ay kayit yoo xam ne mën nañoo circuler, mën nañoo def lu leen neex. Guddi gi bu ñëpp tëree nga mën a def lu la neex, rawale fii dem ji kii bale loo yenu ab saako ca banque bee jaarale fële, yooyu yëpp lu la neex nga koy defee.
Kenn du la gis.
Yaa ngi dégg. Léegi nag loolu yëpp nag ñu sant Yàlla bi nga xamante ne bi tey ministre de la justice taxaw na tembe ngir fas yéene ñu jublu ci yëf yooyu. Parce que yëf yooyu dañ cee war a jublu parce que lu mel noonu waratu la am ci réew mi.
Alhamdulilah.
Waaw, donc mënuñu def lu dul sooybu ñu rafetlu ko di wax ni daal na lépp di yoon. Bu boobaa rek problème du am.
Na lépp di yoon.
Na lépp rek Na lépp rek tegu ci yoon.
ñu dénkoon masque yi, ñu dénkoon gel. ceeb bi Ñëpp.
Bu boobaa xam nga bu lépp tegoo ci yoon day permettre beneen nguur guy ñëw ëllëg si biir. Nguur gi fi nekk bu tegee yoon maanaam kenn dootul jalgateeti yoon.
D'accord. Am na ku may doon yóbbante ci sama nopp bi danaan moom li ko métti rek mooy xaalis bi Sëñ Muntaxa joxe woon ñu nañ ko defal ci feebar bi.
Ñu mujjee yëg ni daal xaalis bi ndeke yow gars yi Waaw, Sëñ Mountakha xaalis bari la joxe woon.
Xaalis yëpp noosee nañ ko. Waaw.
Ndax dañu ko feebar ci dëkk bi.
Waaw.
En tant que kilifa ak réew.
Mujj gi ñoom dañoo yabal seeni nit sax ñuy wax naan way gis nga tailleur yaa ngi nii di defar ay masque, yow jëndoo masque, léegi di xiirtal tailleur yi pour ñu defar masque.
Waaw, am na téere yu ñu si leboon, ñu ñëw jomet ñoo xam ne dañ leen leb defaraloo leen pare fayuñu leen.
Dafay ñu leen.
Ñu def ay paquet, ñu won ko RTS, paquet yi, carton yi, ñu photo nii yëpp kii nañu, après ñu leen booy dem leen, dañ leen fay ba léegi.
Yenn journalistes yi di tiital nit ñi naan am leen yar ak teggin.
Toog leen seen kër.
Toog leen seen kër yi te bu ñu xëyee liggéey.
Waaw, bu leen ñu fontoo, da ngeen a réew.
Ci laa mokkale woon restez chez vous.
Non, toog leen seen kër. Léegi nag boo waxee ñu ne la ubal sa làmmiñ. Fi mu toll nii léegi ñu ngi ci ub leen seen làmmiñ. Si daat ub na làmmiñ.
Wax nga dëgg de, ubal sa làmmiñ.
Ubal sa làmmiñ.
Miig rek.
Ci réew mi.
Miig baa mott rek.
Moo tax am na ñoo xam ni.
Waaw, Sëñ Mountakha 200 millions la joxe woon de, kii mi ngi koy.
200 millions, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, mbër yi joxoon nañ leen boobu de, joxoon artistes yi.
Waaw, tamit li ma jaaxal boobu, maanaam mbër yi wala que ñoom ñi ñëw participer comme ñëpp, mais ñoom dañ doon laaj.
Jox nañ leen, jox nañ mbër yi, jox artistes yi, jox théâtre kat yi. Raas amoo woon du.
Jox nañ ñi ñëpp.
Artistes yi yéen joxoon nañ leen.
Jox nañ artistes yëpp.
Yéen waaw.
Amoon nga yow?
Man waaw, amoon naa.
Ñaata?
Amoon naa.
Ah, joxoon nañ la.
Waaw, amoon naa.
Ah bon?
Waaw.
Est-ce que amoon?
Amoon naa.
Ñaata?
Assane nee na amoon naa kay, amoon naa kay.
Ah, Assane man amoon nga.
Dama koy laaj kat.
Ah déet, bu doon mu jaaxal.
Laaj Non, amul.
Assane amoon na. Moom laa wax, amoon na.
Man chroniqueur yi joxuñu.
Non,
boobu temps
la am da.
Sala amoon.
Amut. Amut de.
Sëriñ daara yi amoon nañ. Sëriñ
Sëriñ daara am nañu si am nañu amut ceeb.
D'accord.
Raas nag da ngaa war a am de.
Aywa.
Waaye te bu amoon boole de.